Sas la, voilà.
Am na solo. Xam naa dinañ ñëwaat ci attente boo sénégalais gannaaw majorité boobee nga xam ne ñenn ñu ci bari jàpp nañ ne que fu mu ne nii waa Pastef am nañ ko. Anta Babacar Ngom mi nga xam ne membre la ci coalition Sàmm Sa Kàddu, waaye aussi nekkoon candidate ci élection présidentielle yi la ñu weesu, daal dinay rek moom aussi joxe wala sax fësal bu baax a baax ab communiqué am di xam ne rek ne que mi ngi félicité bu baax a baax la coalition Pastef ci victoire bi nga xam ne am nañu ko ci élection législative yi. Mu mel ni que la mu xamle mooy élection yi fësal na bu baax a baax ne que Sénégal gi ñu nekk dëkkub démocratie la, ndax selon moom Anta Babacar Ngom jàpp na ne que lépp loo xam ne ñeel na élection yi ak vote yi jaar na yoon, waaye aussi mi ngi rek fësal bu baax a baax ab contentement par rapport ak ni élection yi déroulé. Gannaaw loolee aussi mi ngi remercier ay militants ak i sympathisants yi nga xam ne boobaak léegi moom la ñu àndaloon, rawatina ci rek coalition boobee di Sàmm Sa Kàddu. Mu mel ni que leader yi wala sax ñi nga xamante ni ay candidats la ñu woon, ñuy commencé di fësal wala sax di féliciter la coalition Pastef.
Non, moom bett ma woon ci moom, xaar naa ko. Xam nga sànq wax naa ne Bougane bosam bett na ma jëmee kaw, doonte neex na ma. Mais bii moom bettu ma, maanaam doonul loo xam ne bett na ma tel que ni ma ko xam. Xam moom bokk na ci ñi nga xam ne nag ci élection yi bokk na ci ñi sénégalais yi gën a bëgg. Maanaam même xam nga sénégalais dafa baax. Ousmane Sonko même 2017 am na ñoo xam ne voté luñ ko, mais dañ ko respecté. Benn ci man. Moo tax 2018 biñ ci yeggee, bi may njëkk a nuyoo ak moom, ma ne ko yow laay parrainel mais du ma la voté. Boobu maa ngi jàppoon a voté keneen, far ndekete man candidat bi ma waroon a voté du ñëw, moom laa voté 2019, far ngiroo ci moom nag. Loolu mooy li nga xam ne tey Anta ku mel ni moom da ngay gis mu dem fenn, même Sàmm Sa Kàddu li ñuy kii, da ngay gis nit ñi moom benn kii rek nga koy xeebe, mooy benn instant bi mu demee ba yëkkati signe boobu baaxul quoi, surtout ci jigéen. Xam nga man Yàllaa dogal dama ko fonk à travers man jigéen bu ma ko gisee, surtout jigéen sénégalais, africain boo xam ne da nga fonk sa der, xeesaloo. Loolu dafa bokk ci qualité yi may njëkk a fonke jigéen. Bon, ce n'est rien contre ñi xeesal, mais bëgguma ko. Loolu la Yàlla dogal. Man Yàllaa dogal kii moom. Ba am na benn ndaw soo xam ne mi ngi elle APR bi Anta di doog a jóg, mu taxaw jël kàddu yi ñaaw teg ci kiyam. Dama ko taxaw jël ne mu ne parce que Anta dafa watu xaw ma, te déggoon naa sax watuwul, xaw ma dafa diw seen affaire yi noonu ba mel ni loolu da ngay jàpp dafa def à la garçon ngeen noonu ngay woowee. Ma ne ko fii ci Sénégal nag, fii ci suñu dig digal bi muy Afrique, jigéen daf fi daan watu. Ba léegi sax da nga gis mu jeexital ci ñenn li ñuy wax les Maasai ak yeneen ak yeneen. Loolu même ci ñun ñii dafa amoon ci ñun. Góor moo daan dettu. Xam nga nit ñi parfois dañuy dem a dem bay jaawale après culture arabe bi wala occident bi wala yooyu def ñu neneen ak neneen. Ma ne ko yow yaa ngi fulli sa der ba pare, ndaw si koy wax mi ngi xeesal. Ba pare moom mi koy wax daal di teg benn sëba boo xam ne mi ngi wàcc. Ma ne ko yow kii nii mu def boppam bi moo gën a niru. Bu ñu doon wax ci l'islam sax kan mooy gën a respecté li kii, en tout cas kii bu muuroo dem te yow boo muuroo am na lu ñu lay xebete parce que yaa ngi fulli sa der. Yenn xeet yu mel noonu ku am estime ci yow te ni mu mel ci man noonu la mel ci sénégalais yu bari. Moo tax daf ko war a gën a waruta yam ak keneen ak keneen. Ku beneen bi mooy man dama bëgg wax dëgg Yàlla am septième président Sénégal nekk jigéen. Man loolu laay rêvé, septième président nekk jigéen. Loolu laay rêvé, waaye nag Pastef lay jógee incha Allah.
Voilà, yaa ngi koy wax sànq ci sa biir wax ne que réaction Anta Babacar Ngom bettu la. Loolee foo ko teg? Ndax gis nañ ne que donte am na ci ay candidats yoo xam ne dañu koy def dugal communiqué félicité ñi nga xam ne ñoo remporté élection yi. Mais ci beneen côté aussi am na ci ay candidats yoo xam ne duñu gis li ni mel.
Waaw, non, ñooñu loolu lañ ah am na ñoo xam nga bëggaa nañ ko def léegi ma ne la bett na ma, waaye bég naa ci. Sedd na sama xol, mais Anta bettu ma parce que dama bon maa ngi bëgg a yàgg ci kii, gis naa ni muy doxalee ak nangam nangam, am na foo xam ne du fa yegg te am na benn genre est-ce que gentlewoman la ñuy wax wala nangam wala benn genre kii, en tout cas daal. Ak mbaax gu nekk ci moom gu ma foog ci moom, ju koy sang ju ma foog ci moom, moo tax bi mu ko waxee sànq ba léegi maa ngi xaar, sama xel a ngi doon xaar nag ku mel ni Anta dana def Li Bougane def wala mu def lu weesu loolu.
Voilà, ba tey mu mel ni que ça lépp leer na. Dinañu rek toppandi li nga xamante ni moom moo yees ci rek bésub tey ji, ñeel yenn ci ay gox yoo xam ne jotaguñu ko rek wone ana kan moo gagné foofe. Waaye aussi dinañu ñëw ci yenn ci ay kàddu wala ay réaction yoo xam ne mu ngi tukkee ci ay leader ñu nekkoon sànq fu am solo, muy maanaam devoir wala sax sas bi nga xam ne askanu Sénégal jamono ji sas nañ leen. Bu ñu deltoo ginnaaw saa tuuti rek, dañuy gis ne que Abdoulaye Wade ba muy jiite réewum Sénégal joxoon nañu ko majorité ci Assemblée nationale, Macky Sall tamit naka noonu. Mais dañu demoon ba gis ne que boobee majorité xëy na dañu ko doon utiliser contre ñi nga xam ne ñoom ñoo di les Sénégalais jamono ji. Ndax loolee bàyyi ngeen ci xel bu baax a baax?
Bon, moom laay wax.
Changement ak rupture ngeen
Xam nga tey Macky Sall moom, man sax laa jàpp ne mooy tache noire u Sénégal. Parce que nag Ablaye Wade, boo ko comparé, en le comparant ak Abdou Diouf, da nga gis ne Sénégal am na ay avancées. Abdou Diouf, boo ko comparé ak Senghor, da nga xam ne Sénégal am na ay avancées. Senghor, boo ko comparé ak ay nawle chef de l'État africain yi mu maaseeloon, da nga xam ne moo leen ëpp démocratie. Te loolu dafa am solo. Léegi nag lii Sénégal am ci Macky Sall mu ñëw, loolu mooy jafe-jafe bi. Moo tax loolu ci boppam suñ ko waxee mooy dañ koy sóoraale bu baax a baax. Loolu moo ci maanaam mënta ñàkk daal nga ñëw sóoraale ko.
Voilà, mu daal di nekk lu am solo comme ni ñu leen ko annoncé. Ba tey rek ñu ngi wëy di topp li nga xamante ni rek moom moo di résultat yi. Saa mu mel ni que Aliou boobaak léegi kenn
Dama bëggoon a wax rek ne xam nga suñu Sénégal da ngay xool ne sànq dama yaakaar ne faaw ñu dem tey ci ensemble tamit solo bu mu am. Sénégal, soxna si, bi mu moomee boppam 1960, dañu nekkoon 80 jàmbur, maanaam 80 députés. Moom la ñu déparé 1960. Bi ñu demee ba 1960, ginnaaw 1960 ba 1978, ñu dem 100 députés. 1983 ñu romb dem 120 députés. 1998 ñu dem 140 députés. 2001 ñu wàññi 140 yi, mu nekk 120. Ci Ablaye Wade, parce que Senghor moo ñu yor 1960 ba 1968. Jële ñu de 80 à 100. 1983 Abdou Diouf fi nekk, jële ko 100 yóbbu ko 120, dem ba 1988 mu yóbbu ko 140. Wade nag 2000 ci la ko indiwaat 120. 2007 mu jëlewaat ko 120 yóbbu ko 150, jusqu'à 2017 sous Macky Sall ci lañ ko yóbbu 165. Loolu muy lu am solo. Waaye ensemble, soxna si, xamal ne bii ñu jëm maanaam toll na ci 12 nit ñoo ko mas a jiite. 10 nit ñooñu ak ñaar, Lamine Koura Gueye moo ko jiite de 1960 à 1968. Ki ci topp mooy Amadou Cissé Dia, 1968 à 1983. Habib Thiam, ancien premier ministre, jiite ko 1983 ba 1984, benn at. Daouda Sow jël 1984 ba 1988. Ku ñuy wax Abdou Aziz Ndaw jël ko 1988 ba 1993. Ku ñuy wax Abdou Khadir Cissokho jël ko 1993 ba 2001. 2001 ku ñuy wax Youssou Diagne moo ko jël ba 2002. 2002 ci la ko Papa Diop, ancien maire de Dakar, jël ba 2007. 2007 boobu nag ci la ko Macky Sall jël ba 2008. 2008 ku ñuy wax Mamadou Seck jël ko ba 2012. 2012 suñ maam Moustapha Niass jël ko ba 2022. 2022 Amadou Mame Diop ba 2024 tey. Ñu tas ensemble bi, ñuy xaar ndax xaj na moom dana jàll. Xaj na bu dee ci national bi nekk, mën naa mu jàll nekk député. Ba xam ensemble, parce que 165 député la, ndax moom la ñuy proposé mu continuer waat wala li Saa Wolof bëgg. Député ensemble, parce que tamit Pastef am mën naa am majorité ba noppi, député yi seen biir daje muy majorité ba fee ak fee daal ne diw mii lañ tànn. Xam nga loolu bu boobaa dépendre ci kenn. Maanaam ku te ku ñu tànn kooku mooy nekk. Waaye mën naa doon moom. Waaye nag bu dee Saa Wolof li mu bëgg laay ñaan nag. Lii nag waxuma kenn, bu ma kenn wax ne nangam, man daal Saa Wolof. Man maa jàkkaarloog Amadou Ba Thiès ne ko yàlla na la yàlla def président Assemblée nationale, te bëgg naa loolu am. Muy Amadou Ba bu Thiès bu baax bi. Loolu it dafay daal di am solo Ci mbir mi nga xam ne tey ci Sénégal tey ñi ngi am 165 députés, mais 165 députés yooyu, xamal ne 112 députés yi dafay dem ci départemental, fa lay séddalikoo 112 députés. 53 députés yi moom mooy dem ci li ñuy wax liste nationale bi, muy proportionnel bi. 54, 53 députés yooyu, Dakar daf ciy am, daf ciy fal 18, maanaam li Dakar am ci nombre de votants dafa may Dakar mu mën a dem région bi yépp, day génne 18 ci 112 yële, muy proportionnel bi. Waaye dafay may Diourbel, Njaaréem, ca la département Mbacké nekk, Bambey ak yooyu noonu, mu moom mu fal 9 députés. Waaye dafay may Thiès mu fal 10 députés. Waaye dafay mel lii ñuy wax Tambacounda, dëkk bu Tambacounda, région boobu moom it mu fal juróom-ñaar. Saint-Louis dafay am juróom-benn, Louga juróom-benn, Kolda juróom-benn, Sédhiou juróom-benn, Kaffrine juróom-benn, Fatick, waaw, Kaffrine juróom-benn, Fatick juróom.